Dañu wax fi rupture. Rupture bi nag, ñu bëgg ko, ñu bañ ko, am na ba noppi. Te luy jëm kanam rek la, parce que ñun ni ñu defee politique ba egg si fii, ni mu wuuteeg li ñu xamee woon, noonu la ñuy wuute it ci ni ñu yoree réew mi. Am na ci élément rupture yoo xam ne li ñu def ci ndigalu président de la République mooy càmbar, caytu la ñu fekk ci réew mi. Loolu ci boppam mën na bañ a doon rupture, donte nag defe naa guléet ñu def ko, te boobu jamono ay texte ñoo ko santaane woon. Waaye li gën a firndeel rupture bi mooy gannaaw bi ñu ko defee ba gis li ñu gis, mu doon loo xam ne jàpp naa ni li ëpp ci ñiy wootewu ci politique, bu doon ñoom, dañuy gaaw làq ko ndax conséquences yi ci mën a am. Ñu ne dañuy def exercice de vérité, jàkkaarloog askan wi de leen lii lañ fi fekk, jàkkaarloog suñuy nawle di suñuy partenaire ne leen lii lañ fi fekk. Loolu ku ko mënul inscrire ci acte de yi gën a rëy ci acte rupture, dangaa bañ a gis rupture. Mais li tax loolu war a am te ñu koy saxal, Elimane wax na ko léegi, mooy ñun lii ñuy liggéey ni ak li ñu présenté, du président Bassirou Diomaye Faye moo koy porté de, du premier ministre Ousmane Sonko moo koy porté, mais askan wi la ñu bëgg mu porté ko. Askan wi, ndax su ko askan wi porté wul rek, mënoo am benn chance de succès. Mooy quelques bureaucrates yuy tëju am seen document téye, waaye boo génnee ci askan wi laaj leen, dañ naan ñun xamuñu lu xew. Consultant bi day wax souvent ni boo demee Malaisie, wàcc aéroport, jël taxi, boo laajee taximan bi ci plan Mahathir, dina la ci wax lu bari. Mais boo ñëwee Sénégal, waxuma la nga wàcc jël taxi, waaye dugal ci bureau yi ñuy ne intellectuel lañ, nga laaj leen plan bi fi newoon balaa ñuy ñëw, mën nañu ci génneel ñaar wala ñetti aspect. Kon kan nga planifier? Parce que on planifie pour le peuple, te peuple bi moo ko rapporté. Moo tax ñuy dalal xel ni lii premier acte kese la. Président de la République dafa joxe ndigal ni rapport bi ñuy tiire nañ ci bind provisoire. Loolu la joxe comme ndigal. Ñu bàyyi diir bu gàtt ba xam ndax dina am des remontées, ay input yoo xam ne mën na enrichir document bi. Loolu bokkul ak panel yeeg séminaire yeeg porte à porte yeeg yi nga xam ne dañ ko war a def pour nit ñi gën a xam fan la ñu fekk Sénégal ak fan lañ ko bugg a yóbbu en 2050. Donc la démarche, elle a été inclusive déjà, mais elle va l'être jusqu'au bout. Étant entendu nag ni en démocratie, bu ñu fàtte mukk ni acteur politique day ñëw ak profession de foi am, ñëw ne askan wi lii laa leen proposé, wóoru leen ma, ngeen jox ma ma dérouler ko. Donc ce sera fondamentalement l'expression et la transcription de la vision d'un homme qui l'a présenté à un peuple, ñu wóolu ko ci cadre boobu, jox ko mandat. Bu mandat boobu jeexee, day dem évaluation ndax li mu déglante woon ak moom def na ko ou déet. Kon la démarche participative ne veut pas dire la coproduction d'un programme. C'est un programme d'un président de la République. Moo tax loolu ñuy ut, moo tax il faut ñu am un consensus national fort. Teewul les idées vont s'exprimer, les antagonismes, opposition dina am, pouvoir dina am, syndicat dina am. Waaye nag may wax syndicat yi nii, Dama yàgg wax il faut ñu dem rebasing social, parce que suñu wax rebasing fii, budgétaire et cetera la ñuy yem. Il faut ñu dem rebasing social. Bu gouvernement defee effort jàkkaarloog askan ne leen réew mi fii lañ ko fekk. Syndicaliste bu toog dégg ni 4% lañ la waxoon, annoncé woon déficit, yaa ngi 10%. 73% lañ la waxoon dette, yaa ngi 83%. Ak yeneen ak yeneen. Syndicaliste boobu bu jiitalee patriotisme war na xool nu muy moduler waatee ses revendications. Bu jiitee patriotisme war na may gouvernement boobu un peu de temps mu essaye dabu ba noppi, parce que ki ngay laaj mënul joxe lu mu yorut. Mun nga grève, mun nga bloquer, mais nit mënul joxe. Yow mu yor sa kër, sa doom bu la nee chaque jour su may dem école dama bëgg nga jox ma 100 000 francs, te yow sa salaire yépp boo ko dajalee 150 000 francs la, doo ko jox. Kon nañu xool lan mooy lu raisonnable. Mooy état bi dañ ko fekk ci benn niveau. Niveau boobu ñu fekk ko moo tax ñu njëkk a jiital naka la ñuy def ba premier sacrifice yi état bi ci boppam moom moo koy endossé. Moo tax ñu njëkk a poser le débat sur la réduction du train de vie de l'État. Lépp lu ñu doon dépenser 50, nañu fexe ba wàññi ko mu dem 30. Loolu sooy woot nit ñi ci baax, danga leen ci jiitu. Moo tax ci fan yi président de la République bi conseil des ministres rek ñu jóge dafa joxe ndigal dinañ dajale syndicat yépp après un travail d'inventaire. Mais li ñu bëgg ak yéen mooy un pacte social fort basé sur la vérité et la transparence. Elimane bële wax na ko léegi, ndax ñaari Elimane la d'ailleurs. Mooy fu ñu toll rek yéen di ngeen xam fu ñu toll, di ngeen mën a nattal seen bopp. Te ci accord yi bëri na ci loo xam ne jaaduwut te xam ngeen ko, ndax yi ñu signé ci dernier temps yi yépp di parax paraxe pour bàyyil ñi fi nekk fardeau. Noonu lañ ko defee ci recrutement yu jaarul yoon, noonu lañ ko defee ci marché public yu jaarul yoon. Loolu it il faut que Sénégal yépp d'accord ko, ñu ànd xool loolu nuñ koy saafare. Moo tax ce contrat social dinañ leen ko proposer. Man d'accord naa suñu nee suñu principal problème Sénégal problème gouvernance la. Man d'accord naa ci. Li ñuy jàmbat yépp mi ngi dellu si ci gouvernance. Moo tax ce sera au cœur, c'est déjà ci li ñu jot a dawalagum. Ñépp gis nañ ni problème gouvernance yitteel nañu. Du yem rek ci li fi weesu, ndax loolu il faut mënuñu ko passer par perte de profit. Mais ni ko président de la République waxee keroog, day jublu it ci képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, depuis le planton jusqu'au président de la République nag. Ñu xam ni ku ñu confier responsabilité dërëmu askan wi, dërëmu askan wi la. Loolu réew mu la ko gën a réussir mu la gën a développé, rawatina nag réew yoo xam ne sa koom sa doole bëriwul, kenn ku ne bëgg di damm ci poosam, loolu mënul ne. Et donc loolu aussi on est tout à fait d'accord. Wax nañu, def nañu diagnostic, ñëpp gis nañu diagnostic bi, da nga koy lënkale waat ak li ñu wax ci état des lieux bi ñu fekk réew mi. Moo tax loolu mënul ànd ak li sama yaay ji wax. Gis nga na gaaw rek moo ñu andi fi ñu nekk nii. Na gaaw rek moom xam na ni ceeb soo koy bay da ngay jëmbat dem repiquer. Man bay naa ceeb, xaw ma ndax yéen vallée bi di ngeen repiquer. Nga delluwaat repiquer, bàyyi dem toog, bàyyi temps bu mu màggee, di ko surveiller nag pour picc yi bañ a jaar foofu ba mu yegg fu ñu ko war a góobee nga góob, doog a dem yóbbu ci machine. Loolu est-ce que dañ koy def ci benn fan? Gis nga na gaaw, kuy gouverner rek bëgg nga mu gaaw, parce que da ngay bëgg a gaaw am résultat, askan wi kontaan. Mais loolu war a yóbbee ci parax paraxe.
Ku ñu fal, premier jour bi nga toog, yaa ngi naan dans 5 ans nag war naa taxawaat jàkkaarloog réew mi, donc il faut ma gaaw def ay affaire. Mooy andi nga dem lépp lu ëpp la réew mi àttan pour tabax ay bâtiment, tabax ay stade, tabax ay tali. Ñu ne wiiw liggéey na, waaye laa ngi fi bàyyi loo xam ne say sëtaat sax duñ ko àttan. Moo tax kuy tabax danga koy def ci tey ak dal. Li am solo rek mooy étape boo toll rek, na nga ko def ba mu mat sëkk, ba sécuriser ko, def fondation, def chaînage, bàyyi mu wow, nga yëkkati say mur, def chaînage, bàyyi mu wow, nga doog a teg toiture. Ci jamono ci loolu la ñu woo Sénégalais. Teewul nag loolu sax dañ may jox occasion ma leeral dara mu yeggul. Su ñu nee vision 2050, tekkiwul dañ ne Sénégalais toog leen di muñ ba 2050. Loolu tam il faut mu leer, ndax gars yi loolu la ñuy génn di wax, nee na ñu ngi na ngeen muñ ba 2050. Déedéet, nun dañoo bëgg étage, immeuble 10 étages, waaye nag jàpp nañ ni weer wu ne wala 3 weer yu ne mën na am benn étage pare. Donc mais 2050, 10 étages yi dina mat. Loolu moo andi vision 2050, mais ñu teg ko génne leen déjà 5 at yi jiitu lan lañ ci fas yéene def, te ku ko gis xam ni lu ambitieux la. Kon yu mel noonu jar naa leeral. Xam nañu fi ngeen di waxee bu baax a baax a baax, waaye dañuy woo Sénégalais ñu ànd ak tey ak dal ak muñ, ndax li yàqu démb la yàqu ba noppi. Feebar balaa muy feeñ ci yaram, ñuy gis picc naan picc bi lan la, fekk dugg na ci yaram bi bu yàgg. Boo ko bëggee faj nag, ndànk-ndànk nga koy faje. Wax nañu mbirum souveraineté. Ku xam suñu combat politique xam ni souveraineté moo ko lal ak patriotisme ci bépp xeetu souveraineté, te dina firndelu ci ni ñuy doxalee. Waaye dafa am yoo xam ne boo koy liggéey ci document yu mel ni, du lépp la ñuy exposer au détail.
Jaajëfal leen mbokk internet yi, di leen wax ne ku abonné gul, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte am vidéo bi.